Moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar, jeng si ñaareel bi. Bëgg di mbuba Baay Faal ngi mucc si koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, Mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji, fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy, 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 yéy. Waaye yéen ku leen wax Ndimbu du woor?
Yaa gore, yaa tabe. Gis nga moom mii, ku ko xool xam ne gileemu jamono la. Man mii nag, man mbaamu jamono laa, moo tax ku jug yàpp ma. Waaye yow nag, yow yaay borom teraanga. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa teraanga. Lépp loo bëgg a yóotu, Yàlla na la ko ci Yàlla jotale ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Aka gore. Wallahi. Waaw.
Fay, ñu ngi lay wax ni kontaan nañu. Ndax ku ne xam na teraanga yi ngay def ci quartier gi. Rawatina nag ci weeru koor. Ci sama digganteeg Ndimbu ak Mbasa moom. Ku ne xam na ni Fay moom teraanga rek la dëkk ak ñoom. Ñu ngi lay ciy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah.
Xam nga yéen moom Yàlla ma xiir ci yéen. Waaw, ngeen jël rek ma, maanaam Yàlla jël ma féetale ma ak yéen. Ngeen bëgg ma te Yàlla tax, man te ma bëgg leen rek te Yàlla tax. Te da ngeen bokk ci man, da ngeen dem fu ñu ba da ngeen bokk ci sama biir famille. Sophie day, chaque jour fu ñu nekk, munuma awaay Ndimbu ak Mbasa, surtout maa Ndimbu moom, Ndimbu la mënul muñ moom. Ndeysaan, da lay jàmmat fu mu toll nag.
Wallaay, wallaay. Gis nga moom mii, bi mu ni maa ñëw nga, dama ne ko lu ñu mën a jàpp, damay ñëw seet si la. Ma ñëw nag ni ko ana soxna si, mun ma dafa des fële. Mën nga ko indaale rek.
Sophie nag xam nga dafa nekk ci ay liggéey moo tax. Xam nga boo yoree liggéey jàmboor ci bare bari, doo ko mën. Maanaam doo moom sa bopp.
Waaye nag sa waay moo ne ma kër gi yow yaa ko moom.
Waaw.
Ma xoolaat kër gi xam ne kër gi wax dëgg Yàlla kër baadoola du mel nii. Kër gi macha Allah, sàppala. Yàlla ci Yàlla def jàmm, defal la si xéewal ba nga dugal ci ay nit ñu baree baree bare ngir dimbalante Yàlla rek a tax. Waaye nag baa amul ay kaña ak ay jinax. Ah, daaw yaa ma doon forcé ci koor gi de. Te xam nga ne kaña du woor.
Yàlla baax na, sama Yàlla. Gis nga li ma moom nii. Alal bi ma Yàlla dénk, jaamu Yàlla ñoo ko moom. Ni ma koy faral di waxee, dama ko dénk nii rek mu jaar sama loxo. Mais ala kulli haal, képp ku ci war a am rek, di nga ci am, incha Allah rabbi. Dama bëggoon sax ngeen ñëwoon wooral ma weeru koor gi yëpp. Li des si koor gi yëpp ngeen ñëw wooral ma. Mais xam naa ne temps bi du ko may, jot du ko may.
Wallaay du ko may.
Léegi damay ñaan ngeen ma invité benn jour, ngeen ñëw ndogu sil ma.
Ih, Yow Fay, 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 Fay daal yaa gàtt xalaat.
waay Fay.
Ah, temps bi maye na ko. Jigéen ñi defuñu dara, dañuy wër si dëkk bi way. Ay waay, sëñ Bassa, sëñ Bassa, sa tànk fu sol. Dañuy wër si dëkk bi rek di woyaan. Parfois ñu jox ñu, parfois ñu jox, te moom mi dafa xaw a yaafus.
Loolu jeex.
Ak sama gaño bàyyi wokkaat ma.
Loolu jeex na.
Wokkaat ma. Waaw, waaw. Nii yow nii la la xamee woon. Mu ngi nii de, nii la. Xool ko rek, xool ko. Du génne ay 10 000 de.
Léegi xam nga ngeen def. Xam ngeen xool ngeen yóbbu ci kër ga.
Waaw.
Yow ma jël junni.
Waaw.
Xam naa la nag.
Waaw.
Jël junni. Jox kii junni.
Waaw.
Dégg nga ko.
Dinaa ko def. Dinaa, waaw. Waaw, yow man tuub naa.
Waaw, baax.
Bàyyi naa lu bare, bare, bare. Ay waay. Waaye nag xam nga loo waroon def? Jox ma 7500, jox ko 2500.
Gis nga yaa waxati. Jëlal junni jox kii junni.
Da nga xanaa da ngaa fàtte daaw. Da ngeen ko jox 10 000, jox ma 5000. Moo tax ñu war a def.
Yow mii. Ah, Fay, teraanga gi
waaw,
Waaye, ay, billaay, ak mën a fàttali ko.
Fatima, yow xool sa cin li.
Wàññi naa ko sax de.
Maa ngi ñëw dem conférence ba te ñëw. Nar mu woon dem sax ndax sama yaram bi neexul tey, koor gi daf maa teel a jàpp, waaye enveloppe bi faa ma yóbbul leen ko. Wuy ma. Léegi yow soo paree.
Waaw.
Maa bëgg nga jël benn bool bu baax, nga tibbal ma ko tibb bu baax bu rafet.
Dama kaa bëgg a yóbbul Ami Gueye. Moom xam nga ne loxoom jotul ginnaawam te laago la. Fan yii sa papa joxoon na ma xaalis ak ceeb ak saabu yooyu pour ma jox ko ko. Soo toogatee ba sa kanam nga jaar këram xool ko ndax soxlawul dara nga defal ko ko, dégg nga?
Incha Allah yaay, bu si am xel ñaar, dinaa ko defar ba mu baax ndax yiw bi dama cee bëgg am.
Waa léegi man maa ngi ñëw dem.
Demal te ñëw.
Sa cin la xool ko.
Waaw.
Mi ngi bax rek.
Lan mata bu ñu
Waaw papa, lii lan la?
Puusal mu ah bàyyi ah tey dama ñëw tey.
Yow eh, mënoo bàyyi ma ko mu nekk ci jàmm ndogu ndogu lan nga naan puusal bi fi mu toog baax na.
Waxuma ak yow, sama doom laay wax, maa ko jur sama gajo gii, am naa droit wax ak moom nag de. Jàmm laa wax boobu ba léegi maa ngi ci koy provoqué, waxuma la dara.
Bàyyi jàmbur daal, fa laa yem ak yow nag, bugguma wax ju bari, danaa xiif dina boole wax ju bari.
Rija maa ko li ma wax tey dama ko rek.
Fan fan dëgg la xaw a doy waar. Yoruma xaalis naa taaxew rek, waaw, am na ma ci rek.
Fall, nga ne ko nga ne ko nga naan ko.
Waaw Fall, tey lii daal laa dégg bu ko tey.
Fall, Fall.
Waa moo papa mu ngi ci.
Ay yow, lii lan la?
Yow Siiso.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow. Am na loo xam ne rafetul ah, su ngeen ko nangul nangul wax man dinaa ko wax ak moom. Baye Fall mi fii kenn invité ko, man maa joxe ndox mi, dégg nga? Kon bu ma siisoo kii naan ma nangam ak nangam.
Yow xam nga li Yàlla wax ci weeru koor.
Fall sa baay, ma yaakaar ni boo waree ba ngoon di joxe ndox dañ ca war a am xol bu neex ngir nga am ci Yàlla.
Eh, puusi. Eh, bul buuse fi nga toog. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Dadi, dama ne nga puusi maa ay.
Eh, gis nga fii nga toog, bu fi jugaatee di nga xam lépp dëgg la. D'accord?
Ngir Yàlla ak yeneen bi ngeen rus lekk bi ngeen di lekk. Amoo leen benn kersa ci seen bopp. Dëkkandoo yi fi mu ne dañ ñoo jéppi. Coow guddi ak bëccëg. Heure ndogu ngeen war a ndogu ci jàmm ak ci salaam. Waaye kenn ku ci nekk rek yor xol mbalit rek. Di mu war ngaa seetaat sa bopp de. Kilifa du doxalee nii ngay doxalee.
Bul ne ma ni mu defuma dara. Baye Fall mii moo def affaire yi, moom nga war a waxal. Fii kenn invité ko fi laa wax.
Baye Fall bii boo ko defulul kan moo koy defar?
Moo fonk.
Yow de, yow de paaka bi.
Soo gi ma tax ma jël ko, damaa bëgg mu jóg. Soo ngir Yàlla jugal, ngir Yàlla jugal.
Yow tegal paaka bi.
Moom du woor, moom du woor, Ndimbu du woor. Takk na ñaari jabar jeng si ñaareel bi, bëgg di mbuba Baay Faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi yëgul koor gi.